La loolu gàcce la.
Mu mer, mu mer, mu mer, toog di gàll góose Pastef.
Mais mani dafa xeexal, dafa
Est-ce que véritablement loolu noonu da nga koy dund que ni li la falul moo tax nga mel
Mais dafa xeexal Pastef ba pare, Pastef wor ko. Nañu wax, nañu bu ñu rafetal wax ji, mooy joxuñu ko poste. Man damaa mos a taxaw ne Pastef jox ma poste.
Dégguma ko.
Gàcce ngalaama Barthélémy Toye Dias. Laaj ko, mosuma ko laaj poste. Moom moo xam nit li mu séq ak nit. Te Bart, lu mu la wax tey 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 tey, dee moo ko koy teree def.
Ah bon?
Ba maa la wax li, man dama ko dund. Àndatuma ak moom nag, wuutuma pour dellu ci moom, waaye ku mën nitam la. Mais Bart du la toog: "Imam, dinaa def lii, imam, dinaa def lii, imam, dinaa def lii," ba muy juróom-ñaari yoon. Bart mosuma fen juróom-ñaari yoon. Buñ ma tax a wax nag.
Ah, bu ma déggee say wax, comme si dañ laa dig, nit da laa dig ba.
Waaye du dig, du affaire de dig. Man affaire de dig, xam nga dig ku dund 50 ans, 60 ans. Bachir, maa ngi ci sama presque âge de retraite.
Loolu dëgg la.
Bachir, nit daf may xool di ma yërëm.
Déedéet, dëgg Yàlla ñoo nekk mais
Man dama dul toog fii di détailler ni may dundee ak fi may dundee. Fa dëkkuwaay gën, fa laa am dëkkuwaay. Luyewuma pukus.
Ñëw naa sa kër.
Voilà, luyewuma pukus. Man sama njaboot ñu ngi may dégg, sama soxna ba ci samay doom. Sama ndey d'abord, balaa mbay ci sa wewu tànk, sama ndey ja ci ngin ngi neew. Nañu dem foofa ñu xool. Balaa may defar fii wala may nekk fii ba ci Tiwaawan, sama kër ndey laa defar ba mu ah. Booba ana Pastef, booba ana poste, booba du Barthélemy sax. Man li ma Yàlla may, su ma toogee bay xaar ànd ak nitu politique mu may jox poste pour ma mën a tëj sama làmmiñ wala pour ma mën a takk samay loxo topp ca gannaawam, wala joxuma ko, maa ngi koy sànni xeer. Non Bachir, ñooñu xamuñu ma.
Yaa mag loolu.
Am na ñoo xamante ni tey bu ñu xëyee suba ba ngoon du ñu nelaw, ña ngay darti darti, du ñu julli, du ñu nelaw, ñu ngi ci bureau yi, ñu ngi ci ministère yi, ñu ngi wax ba mbépp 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 ba mel ne ku ñàkk ba ñu suuf. Pour lan? Convention wala leneen ak leneen ak leneen. Man loolu maa mag loolu. Man taalibi Serigne Babacar Sy la, radiyallahu taala anhu. Bu ma amee lu may laaj ci àdduna, lu ma ñor, loo xamante ni lu ma teg sama kanam la, damay dawal sama oto ba egg fële ci Tiwaawan, sukk ca barabam bu tedd boobu, tàllal loxo Yàlla subhaanahu wa taala, diis ko ne ko: "Ci barke Serigne Babacar Sy, fajal ma lii."
Macha Allah.
Mu fajal ma ko. Doo ma gis xeeb ma, doo gis sama njaboot xeeb leen, doo gis sax ku may àndal nga xeeb ko.
D'accord imam, loolu am na solo.
Yàlla suturaal moom ñuy taxaw naan ay poste ñàkk jom, loolu weesu ko. Yaa ngi ànd ak nit ki xeex. Am na ñoo xamante ni bi xeex bi déparé, sareet la ñu jël jéggi frontière dem Mali. Te tey bi séddoo jotee, ñoom ñoo gën a séddu. Ah, ñi taxawoon ci meeting ne affaire bi du gâteau bu ñuy partagé ca Mbuur. Ah, du gâteau bu ñuy partagé. Ok, du gâteau bu ñuy partagé, mais njëkke ko ci sa bopp. Bi ñu gàñee nguur gi, mu gâteau bi da koo jël ni tipp ci digg ba.
Kon gars yi dañoo partagé.
Waaye man ni da koo jël ne tipp ci digg bi, ne lii man la, lee jomaay la. Ah waaw, li ma wax nañ ko vérifier ñu xool. Te nga ne woon ci public bi nag du gâteau bu ñuy partagé. Man su ma taxawoon ci public ne du gâteau bu ñuy partagé, man personnellement dama naan nguur gi nañ ko dem leen ngeen doxal. Maa ngi wuti assemblée. Bu ma demee gagné assemblée, gérer assemblée, bañ ko gérer nag ay wax, parce que wax jompul mbuus. Xam nga luy loolu? Est-ce que wax jompul mbuus mooy boo jëlee benn sachet suba ba ngoon di cara tatatatatat, nga takk ko, boo ko pesé doo am 1 gramme.
Dëgg la.
Boo demee ci Alquran, wal asri innal insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihat. Man kenn du ma tënk mokk ci àdduna, tënk ma ba may wax loolu.
Am na solo imam, point boobu am na solo. En tout cas di rappeler rek on est dans un
Moom daal respecté ko, respecté leen, respecté leen d'abord Tiwaawan, ñu jox leen liñ leen, ñu respecté leen. Gis nañ yu bëri yu ñuy def yoo xamante ni ay sabotage la, mais xam nañ ko. Mais ñun dañu nekk ñoo xamante ni, gis nga jamonoy Senghor, foofu laay tëjee.
Waaw.
Jamonoy Senghor.
Daal ci on a beaucoup
Parce que li may wax da nga ma ko xam te da nga ma posé question bu am solo. Jamonoy Senghor, Senghor dafa dem di préparer gàmmu, yóbbul sëñ Babacar Sy 100 000. Gàmmu 500 000.
Oui.
Bi mu ko joxee, sëñ Babacar Sy jël ko, woo sëñ Abdoul Aziz Sy Al Amin, dénk ko ko. Pour waxal la ne la Tiwaawan yii ñu yaakaar ni nekkuñu ci ñoom.
Ñu ngi ci feneen. Ñoom ruux yi lañ leen di laaj ëllëg, te ruux yi la ñuy defar ba ñu sell.
Dimension yi bokkul kon.
Yàlla nag dogal sëñ Abdou denc 500 000 yooyu ba at di waaj a dellu si, gàmm utiliser wu ko ci gàmm gi de, ba at ma di waaj a dellu si. Wallahi, sëñ Babacar Sy woo ko, laaj ko ko, ne ko: "Ah, am na ñu fi ñëw di laaj ndimbal ci seen pose première pierre ci seen tabaxu jàkk. Ana enveloppe ba ma la dénkoon ba fi Senghor indi woon?" Kooku yaakaar na pour ñu koy da jox lu muy gàmmoo wala leneen. Te am na kër yoo xamante ni ñii 5 millions la leen joxoon ca jamono jooju, ñii 10 millions la leen joxoon.
Am na solo, imam.
Man maa mos a toog ci plateau tey wax ko, mais ñoom Dañ koo dund.
Duñ ko mus a wax. Wax nga lépp.
Te luy dox ci réew mi nag, bu ñu ko doxalul du dox.
Dëgg la. En tout cas, li ñu koy tëjee mooy j'étais am sa version rek di rappeler aussi, on est dans un pays de démocratie, chacun a le droit de donner ses opinions ainsi et ainsi de se faire respecter comme il le faut ci langue politique. Alors imam, ñu avancé tuuti. Ginnaaw li nga xam ni benn observation bu doon jël ci yow la rek. Sama opinion personnelle la.
Alhamdulilah.
Alors tey imam, barki démb.
Yaakaar naa tu es satisfait.
Absolument, am naa sama.
Bu ñu ko respecté, ñu respecté leen. Bu ñu ko attaqué midi, midi 10 ma attaqué leen. Te am na lu ma xam nag te xamuluñ ko dara.
Waaw, am na solo. Alors imam, fan yi gis nañ, waxtaan nañ ko fois passé, ay fondation yoo xam ni ñaari soxna yi président de la République dañ ko teg Sénégal Solidarité. Amal nañ ko le 8 bi passé, bu ñuy teg sax li nga xam ni mooy benn centre boo xam ni xool lépp lu jëm ci wàllum cancer jëm ci jigéen ñi la. Ñu doon teg premier xeer bi. Gis nga discours yi nga xam ne ñoom ndaw yooyu, xale yu soxna yooyu amal nañ ko fa. Ginnaaw loolu nag ay kàddu jóg na ci. Président ci lañ xam bu mbir dee am, décret bi moo koy signé. Premier ministre contre signé ko, ñu validé ko, mu jàll. Ñu gis que ni lii kat officiel na, mais dem am nañu ay xibaar yu ñu gis démb que ni premier ministre contre signé wul li nga xam ne mooy décret boobu noonu, ñu jël ko su yenn naataango. Alors tey jii loolu bu amee ak fondation bi nga xam ni ak lu mën a am am na ba pare, nan nga jàngate loolu? Ñu ne kon mbiru àndul la, ndax Sonko ci les passé xam nañ ko, il n'a jamais été d'accord que ay fondation am.
Mani président de la République moo yore prérogative lii war nañ ko def wala waruñu koo def, lii war nañ ko tëral wala waruñu koo tëral. Moom la Yàlla teg ci bopp réew mi. Leneen la ca des, bu fekkee ni dañ ma génneel benn séquence boo xamante ni, xam nga, wax naa la fii Bachir, sa émission bi weesu, ma ni la sa turandoo, xam nga chance bi mu am mooy lan? Digéewul fenn, taxawul fenn ne danaa leen wàcceel Yàlla. Mu ngi ci logique am. Léegi ki taxaw ne leen danaa leen wàcceel asamaan, mais na dem na xaar ba Yàlla dogal mu toog, bu toogee wàcceel leen asamaan. Mais kii mu ngi ci logique am, ay soxnaam taxaw na ni ñoom dañu war a am fondation, te mu jaadu, te nekkul lu bees, te nekkul loo xamante ni ku taxaw naa ne ay dégg naa benn waay boo xamante ni la muy wax, buñ ko ci woowoon section de recherche wala ñu woo ko ci brigade xawma lan, du am réponse. Mi mu naan: "Waaw, gis naa ni boo demee ñaga ñaaw ña ngay séddale ay xaalis, te ñi koy séddale ay walaakaana la ñu woon démb." Ah, loolu buñ ko ci convoqué, lan lay wax? Mu wane kuy joxe ay xaalis ak lu tax mu koy joxe. Njaga ñaaw am na benn conseil bu nu ñu ko tuddeeti président bu ma déglu ci discours bi ñuy installé, bi ñuy demee bi premier.